Lu dugg ci waxtaan bi, parce que actualité bi xoj nañu. Ñu gis président de la République génn def discours am, Sénégalais yi seetaan nañ ko, mais carton rouge yi ñu ci gis ci commentaire yi bari na. Ñu gis Ousmane Sonko moom it génn le 1er janvier, moom it wax ba mi ngi doon tooñ maire bi parce bi naan ko su ma kii woon sax di ma carton rouge. Noo jàngatee discours président Bassirou Diomaye Faye, carton rouge yi ak 1er janvier bi nga xamante ne Ousmane Sonko moom it def na discours am, noo jàngatee?
Waaw, discours yooyu, Abdou Khoudia, dafa am leen loo xam ne bu xewee ci réew rek da ngay toogaat ci nit ki, nga defaat ci jàngataat sa bopp, nga xool lan moo waral lii. Parce que boo xoolee ba Diomaye Faye daan na génn di def discours. Est-ce que li mu jot ci keroog ci ay carton rouge? Te xam nga ne ku ne képp kuy ñaxtu rek rouge ngay yëkkati. Te jotoon na ci ay xale yoo xam ne dañu yëkkati woon ay morceaux yu rouge foofu noonu ca jàmm gën si Mbao. Defoon nañ ko lu mel noonu. Comme tey boo nekkee tey njiitum réew ci réew, nga dem ba ci biir gis say mbir kat, Abdou, mu am ay changement, am ay mbir yoo xam ne jot naa xew ci diggante bi. Kon da ngay gëstuwaat sa bopp, nga laajaat lan moo xew. Kon lan moo xew ci Diomaye Faye, lan moo xew ci président ba fépp fu mu mënta dem gisoon nañ morceau yu xonk yi, ñu dellusiwaat gisaat carton rouge yi. Ndax lii mës na ko dal?
Nan nga am yaakaar moo tax?
Waaw, parce que ndax lii mës na ko dal? Ndax lii mës na nekk moom fu président Diomaye génn wax rek, ay nit taxaw, internet bi ñëpp ñu mel ne ay nit ñoo xam ne dañ ko mànkoo. Fépp chaîne boo dem, muy Feeling Dakar, muy feneen ak feneen, chaîne boo dem rek yaa ngi fay dem di fa fekk ay carton rouge. Loo xam ne ci président, ndax loolu sax carton rouge sax ñu la koy génne, ndax loolu signe la, signe la, signe bu baax la. Te yow yaa ngi def sa discours di ko tëj 31 décembre. Réew mi ñëpp taxawoo la ak carton rouge. Carton rouge, carton rouge yooyu ñu ko tege, loolu du signe bu baax sax ci at bu bees bi nga xam ne mu ngi ciy jëm ci li nga xam ne moom mooy njiitum réew. Mais lan moo waral changement boobu? Parce que kat ki tax nga tax, boo bëggee tax kat da ngay ànd ak moom di tax, waaye ki tax nga tax nga dem ba ci biir, nga bàyyi ko ne maa tax, yow taxoo ma tax, bu ci nii rek ngay mujjee. Ba muy ànd ak président Bassirou Diomaye Faye moom, bi muy ànd ak président Ousmane Sonko ci ànd gu dëggu, ba askan bi naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, ma teg ci ba ici repose, ñii ànd ànd gu dëggu. Te fu mu taxaw da doon wax premier ministre super fort. Kon kooku am na ay lenge yoo xam ne da ko joxoon bu leer nañ. Jël ànd boobu def ko ànd bu sës. Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ba ñu yaakaar ne ñoom ñaar tey ñii naan ay Ousseynou ak Assane, ñu doog ay hôtesse bokkuti si. Tubaarkàlla macha Allah, bokkuti si, bokk nduróole, ñu tuddee leen Ousseynou Assane. Mais bu demee tey ba changement am ci carton rouge yi, kon nañ xoolaat lan moo xew ci diggante bi. Ba carton rouge yi génn. Lan moo xew ci diggante bi? Mooy wor-wor bi ñu taxawee Ousmane Sonko.
Wor-wor da nga jàpp que ni
Waaw, wor-wor la. Wor-wor la ñu taxawoo ci Ousmane Sonko, parce que wor-wor la boo xam ne parce que ay nit bu ñu dee ànd, ñu bokk ay vision ci politique, yow nga xeex yow 10 ans pour yow nga ne da ngay fal diw. Kooku ànd ak yow ci ngor bañ dem ba ci biir na mbir mi empêché muntu nekk, ngeen àndandoo di campagne, di politique ci 10 fan moom mu fal la. Kon kooku yow gën a, kon kooku moo la gën a gore. Kon kooku moom moo la gën a gore. Mais bu demee tamit, Abdou Khoudia, ba changement am, ba mbir am, ba ay carton rouge di génn yeneen yeneen, en tant que président mu nekk loo xam ne dafa ruslu. Man mujj gi baa xam nga ne dama rus.
Mu mujjoo seetaan discours bi.
Billaahi wallaahi, discours bi sax musuma ko yeggale, dama ris.
Ah.
Foo daw ne xaaral ma dem xool fële, parce que dafa ruslu. Lii nii rek après moom bu demee, mën na tëju ci néegam, mu nattaat ci li nga xam ne moom mooy boppam. Moo lay wane ne askan bi kat dafa amoon koo xam ne moom lañ ko doon xoolee. Te bu ñu fàtte ne bu mu jël réew mi, du moom moo sampoon ndëndam génn di uti gañeel boppam. Dafa amoon nit koo xam ne moo ko yabaloon. Dafa amoon nit koo xam ne moo ko tabboon. Bu ñu demee ba ci biir gis ay wor-wor am, ngay jël ay nitu système bi. Su Ousmane Sonko waxee lii, nga laal li teg fa leneen, di jël ay nitu système bi di ko puus, di ko jël di ko teg ci kanam, ci kawam. Yooyu noonu yëpp ay ndigg sërëx yu bëree am. Waaye loolu nag bu demee ba ci biir nga war a xam ne yow fa la woon sa bopp. Te yow taxawoo nga laaj réew mi pour sénégalais yi bëgg la, ndax gis nañ fi sax meeru Njaga Ñaaw sax laaj nga ko te gañewoo ko. Kon tey Ousmane Sonko mii nga xam ne moo la fal, Ousmane Sonko mii nga xam ne tey macha Allah fi nga nekk nii moom moo la fa teg. Comme boo demee ba ci biir, d'après lu bëri lu xew, ñu jël ay nitu système, ay nit ñu bëri tey di ko jëndee Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi nga xam ne moo dirigé téye projet bi 10 at ba ñu empêché ko tey, bu ko neexoon ba ko Macky naan ma mosol la ci, may ma 2 at, may ma 3 at ak may ma décembre, bu ko neexoon mënoon na koo nangu. Mais Ousmane Sonko nangu ko ndax gore bi nga xam ne moom la ko Yàlla suñu borom defal. Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom da koo def nit mu nite.
Xam nga nit mën nga nekk nit rek di tëñëx tëñëx di dem. Te fekk nite woo, mais Ousmane Sonko Yàlla da ko defal nite. Mu jël loolu ne kat ci Pastef 4000 cadres bi mu am yépp. Mu ne wóoluwuma ci kenn. Man Jomaay yow rek laa wóolu. Yow laa yebal, yow laa la jox ba réew mi yëpp taxaw ne Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Kooku nga ëlbati ko defal ko war boo xam ne ndigg sërëx boo xam ne mu taxaw devant tous les Sénégalais di chiffre 8, le 8 macha Allah, te waxoon naa la ne la dina tàng, dina metti. Parce que chiffre bi la.
Chiffre bi mooy tàng waaye.
Chiffre bi la, dégg nga, mu daal di ñëw taxaw wax li nga xam ne moom lay wax, nga daal di ñëw taxaw suufu li ci biir ñu la deetawaay, ñu ëlbatikuwaat gis la nga defar sa coalition boo xam ne kon wane na carrément. Pareegoo sax pour dellusiwaat ci Pastef. Kon pareegoo pour delluwaat ci kër gi. Kon léegi dama lay laaj sax, Ousmane Sonko sax lu mu fay defati?
Ah bon?
Te bientôt laa la wax, Ousmane Sonko dina dem de.
Mais Ousmane Sonko di premier.
Ah, waaw.
Waaw, premier ministre Ngoné nga ne lu mu fay defati?
Lii de man maa la ko wax, waaw, lu mu fay defati? Xam nga moom dafa taxaw ne du ma ko dàq. Kii taxaw ne ñoom ñaar ñu taxaw bu ne point point ngor.
Boobu.
Mais ñi ngi koy dàq, ñi ngi pousse Ousmane Sonko. Ñi won ko ne yow tey jii ci ay communication, Ci ay jëfin ak ay waxin, waxuma la sax communication.
Ci ay jëfin wala ci ay communication wala ci ay defin yooyu.
Mais ci ay geste. Parce que kat bu dee Ousmane Sonko dafa taxaw ne ko ñëwul ci parti bi, kaay dellusiwaat ci parti bi, ñu gis mbir moo xam ne kat da nga ko def. Ñu gis mbir moo xam ne da nga ko taxaw. Nga quoi créé waat sa coalition bu sa siège ak sa lépp teg ca sa photo. Kon léegi dama lay laaj ndax est-ce que tey mën na nekk parti buy opposé ak ay pouvoir mën nañoo ànd, parce que nekkatuloo Pastef. Taxaw wane nga ba nga xam ne nekkatuloo Pastef. Moo tax carton rouge yi saf na ci sàpp.
D'accord, ci carton rouge yooyu laa ñëw. Mais Ngoné, est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko lépp loo yaakaar ne du ko seetaan wala du ko suivre, da koy suivre? Ndax ba mu demee Passy, ci carton rouge yooyu la wax lan moo ko lañ déglu loolu Ngoné, après ñu dëkkaat ci.
Baye Niass. Baye Niass nag dama waroon commencer jox ko carton rouge ba noppi.
Dégg nga loolu.
Ndax moom dafa xam ni mënuma ko bañal dara, dafa di sama rakk, di sama xarit. Moo tax mu jaay ma doole, wañ sama loxo, ne ma forcé rek le premier, il faut nga ñëwal ma Passy pour clôturer les journées culturelles et sportives yi nga xam ne maa ngi koy organiser.
D'accord Ngoné, li ci des ci affaire lañ ci ñëwaat wax, mais carton rouge bi lan, lu tax Ousmane Sonko dem ba Passy di ko fa?
Waaw, parce que carton rouge dafa xew. Ndax fu mu toll ni koy wax sax da nga naan fu mu toll ni jamono ji dama lay carton Parce que lu tax Lu tax mu dellu soit Ousmane Sonko weesu na Ousmane Sonko weesu na dimension di toog ci ay plateau wala dara di gaaruwaale ki nga xam ne mooy Diomaye.
Parce que ñee nee nañ. Diomaye lay gaar waale. wax kulunaay.
Kon Ousmane Sonko weesu na lool, te Ousmane Sonko du nekk nit ku ragal koo xam ne sëgam la mu wax ci terrain meeting ba nga war a xam ne du ragal. Ci carton rouge yooyu, carton rouge yi fu mu toll nii ñëpp a ngi koy wax, ñëpp a ngi koy kii.
Ah mais premier
Man tey ki ma invité, ki ma carton rouge fu mu toll nii xew na. Ousmane Sonko du kuy gaaruwaale Diomaye, parce que amul sax temps boobu pour di gaaruwaale. Nit la koo xam ne kilifa la te Yàlla suñu borom moo ko defal. Kon amul di gaaruwaale. Carton rouge dafa xew, nit ñi di wax carton rouge. Tey sax sama invitation bi dañ ma ci bëggoon jox carton rouge, parce que carton rouge moo xew. Moom lañ tëjee at mi, mën naa ni sax moom lañ ubbee at mi. Te kii ubbi carton rouge yi gis nañ ko. Kon carton rouge yi ko dal nii moo lay won ne lii wane nag moom ak coalition bi nga xam ne moom lañ créé ak ay nitam moo leen wane demuñu fenn. Ndax tey ñiy tëjtele at mi, ñu taxawee la ay carton rouge, ay taxawee la ay mbir yoo xam ne tey boo ñibbee ba sa kër ba toog ba seetaan ko yàgg ca nga àndal seen coalition, da ngeen a xam ne yéen demu leen fenn. Da ngeen a xam ne yéen jëmu leen fenn. Parce que tey jii boo gisee loolu mooy war-war bi nga xam ne moom moo taxaw ci digganteem ak Sonko la. Parce que tey jii bu Sonko taxawee ay nitu système ñoo xam ne dañoo ne kat seeni loxo dañ ñoo takk, nañ dem toog ba ñu setal leen ba pare. Parce que bi ñuy wax new ñu woon pa new ñu leen liggéey bi, dañuy xool nekk maanaam cadre Pastef yi kese ñu fi liggéey. Mais képp ku sa loxo set Sénégal, boo ñëwee ñu woo la dugal ci biir nga liggéey. Mais boo demee bañ ne dañu tudd nit ñoo xam ne sax dañu yaakaar ne seen loxo dafa takk. Mais nañu ànd ñu dem setal ñooñu. Mais yow dara Diomaye dara ñoru ko jamono ji lu dul doxal li nga xam ne mooy coalition Diomaye président bi taxaw doxal di bëgg a dem li nga xam ne moom mooy deuxième mandat.
Ñaari discours yi ñoo ko jàppee, bu président bi ak bu premier ministre bi Ousmane Sonko.
Non, bu président bi macha Allah, parce que foofu Ousmane Sonko wax na fa yu am solo. Ci discours yi. À part carton rouge bi, wax na fa lu am solo. Wax na ba wax ci li nga xam ne tamit mooy école bi nga xam ne Passy. Imaginez dëkk bi toll ne Passy.
Amul li nga xam ne moom mooy ay lycée.
Ay lycée, waaw.
Léegi ñu demaat defaat ci jàngat ci li nga xam ne muy 100 millions, cent et quelques millions yi nga xam ne nit da koo sàcc. Dem tëdd fi nga tëdd di ndaataa talax, ñu wax la nga génnee ay terrain wak génnee ay mbir pour bëgg ko dugal caution. Kon xaalis boobu tey bu dellusiwaatoon ci réew mi, ndax parce que moom tey mënuñu cee defaat ay lycée wala ay lycée yoo xam ne 3 milliards lañ ci def.
Tout à fait.
Léegi mu ëlbatikuwaat ci ay waxi Ousmane Sonko, ne léegi ay nit toogaat pour seen intérêt.
Nañ ko déglu.
Waa demal.
Ñu ñëwaat ci. D'accord.
Ki jël 100 milliards damm ko ci poosam, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Ki jël 100 milliards damm ci poosam, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Te moo ne am na ñu taxaw temb ne kooku fi mu ne nii, donte rapport Cour des comptes wala rapport OFNAC wala rapport IGE épinglé na ko, nañ ko bàyyi mu dem toog këram. Am na ñu taxaw temb gëm ni loolu moo war a am. 100 milliards boobu, ñaata lycée lañ ci mënoon tabax? Ñaata hôpitaux? Ñaata poste de santé? Réew mi la gën a sell ni mu yoree alalam moo la gën a développé. Sénégal ñàkkul de, dañoo deful xaalis gi fi ñu ko waroon def. Defuñu ko ci mbay mi, defuñu ko ci càmm gi, defuñu ko ci industrie bi, defuñu ko ci les services sociaux de base. Waaye ku fi toog rek jàpp ni tey da nga war a nekk coûte que coûte milliardaire. Li ma wax ni ñun nag askan wi am nañ ci responsabilité.
D'accord. Ngoné, noo déggaatee discours Ousmane Sonko bi? Parce que ñu bari dañ ne moom à chaque fois bu génne noo def mu laal IGE, OFNAC ak li nga xamante ni.
Waaw, parce que loolu la ñu campagne, Abdou Khoudia. Li Ousmane Sonko di wax ni loolu la ñu campagne ba askan bi wóolu leen ba indi leen fii. Parce que dafa nekk loo xam ne depuis 1960 ba tey, da ngay xool ne toujours njiitum réew mu fi jaar, da nga naan ñun suñu alal duñu ko gis. Alal ji dañ koy xool ba tey jàng bi sooxe dëkk bu mel na Passy ak ni Passy toll, amul li nga xam ne mooy lycée, te xale yi tey ji seen jàng tey ji ëllëg, ñoom ñoo war a nekk ay kilifa yoo xam ne ëllëg. Dëkk bu toll noonu nga xam ne dañuy jóge dox dox ay kilomètres kilomètres pour dem ci yeneen lycée yi di jàngi. Ndax loolu yoon la? Te est-ce que tey ñi fi jot a jaar, lii Ousmane Sonko tey révélé, lii Ousmane Sonko tey wax, ndax est-ce que ñi fi jot a jaar loolu nekk na sax seen problème ba ñuy toog di ko wax? Kon nag bu ñu demee ba nga xam ne lu tax Ousmane Sonko di waxtaane xaalis bi, ay IGE ak OFNAC ak yeneen ak yeneen.
Mais loolu bu ko waxee ñu bay dañuy génn.
Waaw, parce que loolu la ñu campagne, parce que tey jii moom Diomaye bi fi nekkee, chaque jour lu ñuy wax naan nañu jéggoo, nañu nekk ci jàmm, nañu nekk ci jàmm. Déedéet, balaa ngaa nekk ci jàmm ba pare, day fekk yow nga xool li nga xam ne tey moom la nga campagne, moom la la askan bi kiyee, parce que ñaata at yoo xam ne tey ay président yoo xam ne ku fi jaar sàcc alalu askan bi, Abdou Khoudia, yóbbu alalu askan bi, nit ñi taxaw toog di jooy bay bëgg a dee. Askan bi wax nañu fu ne, dem nañ fi ba sonn, mais alal jooj dañ koy jël def ko seen biir. Kon tey loolu mu wax noonu, milliards yooyu, te milliards yooyu man dama ci xam ne loolu côté Farba Ngom la ñuy wax, ndax moom tudd na 100 milliards, ne yooyu ay nit taxaw di ko xeexal. Ku ne xam ne waa dëkkam ñu ngi taxaw naan moo doon fay suñu courant, ñi naan suñu ndox, suñuy jàng doom, nangama nangam. Te yow ca loolu nit ki doon la defal, est-ce que alalam la? Est-ce que loolu ci poche am la doon jóge? Est-ce que loolu du alal réew mi? Jarta gëstu. Ngay dem di xool di jàppale nit ndax lan? Sa intérêt personnel. Mais bu ñu dañuy bàyyi intérêt personnel yi, di xool li nga xam ne mooy intérêt réew mi. Nañu bàyyi intérêt personnel di xool li nga xam ne mooy intérêt Sénégal. Te loolu yaakaar naa ne Abdou Khoudia loolu.